Mas naa am ku doon jàng midaadi yi ba am bayit wu mu yegsi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo dégg ko wax ni nañu ma wool koo kii. Ba mu ñëwee mu ni ko ana loolu yi ngay wax ku ko wax? Mu ni ko neeñu yaa ko wax. Bi ko sëriñ bi di laaj daa laxasaayu ni ko dama foogoon ni daa am ku ma bëgg a jiitu ca sama sang ba, ba ma bëgg a laxasuwaat. Daldi ni taxaw leen tuuti ma bégal leen ci loolu. Daldi dugg ci biir génnaat. Ba muy génn mu dajeeg sëriñ Mortala Fall ni ko kooku kan la? Mu ni ko mana. Sëriñ bi ni ko na day yokk ab laaj. Mu ni ko mana Mortala Fall. Sëriñ bi ni ko waaw kay Mortala, sama boroom nee na na ngeen wax li ngeen bëgg ma sàkkul leen ko mu defal leen ko. Sëriñ Mortala xaw a yeex, sëriñ bi gëdd ko ni ko neel ak taalube, neel ak taalube, neel ak taalube. Yàlla nañ ko ci amee. Siiw na. Lii danañu gën a soññ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar loo. Negam moom li mu liggéeyal yonte bi alayhi salaatu bi alihi wa sallama li muy bëri bëri gisu ko, mi ngi bëgg a gën a farluwaat defa ni daa dese. Kon noonu sëriñ bi def dañuy jàngal ñun taalibe yi ni waxtu wu nekk dañoo war di gën gi farlu ci liggéeyal ko, tey bañ a yëg sunu bopp ci liggéey bi. Ba tey taalibe googu sëriñ bi di wax, man ni ma ko jàppe mooy ab yar ak taqoo melo wi muy bëgg saa su ne. Loolu nag ci la ak mucc nekk. Fi mu ne daraja joo mën a am bu ko ab yar jiituwul da nga ko ñàkkaat. Wallahu aalam.